Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ñu taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru màggalu ko Touba édition 2016. Bokk na ci ponk xibaar yi nag ñëwug njiitu réew mi di président Macky Sall ci dëkk bu sell bi di Touba. Ni ngi tey ji ci alxamis ji ay militants yu takkoo takkoo ak ay taalibe doon ko teeru, tàmbale fi nga xam ne moom moo di ci héliport bu Touba ñëw ba ci jumaa ju sell ji. Ginnaaw bi nag ki la saafante ak Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre ak Serigne Sidi Makhtar Mbacké daañu jël si waat ci teextu boobu ci biir xibaar yi ne mu gën a yaatoo. Samba boo yeeg defkati ñaaw tee fi ñoom di wéy di def lu ñaaw ci biir màggalu ko Touba. Ki ko fësal moom moo di Bokar Diouf di bu service du commerce mu Mbacké, mu ngay fësal daal ay garab yu bëri ak ay produits yoo xam ne ni yu askan wi jëfandikoo la, dañu ko dugal ci dëkk bu sell bi Touba te produit yooyu la seenub gàpp dafa jeex, mën naa andi ay loraange ci askan wi. Daañu ko teewlu moom chef de service bu commerce bu Mbacké ci biir xibaar na mu gën a yaatoo. Ginnaaw loolu tam ki nga xam ne moo di Anta Sarr Diacko di jëwriñ ci gàllo lépp lu jëm ci wàllum dimbalante mi ci biir réew bu Sénégal, ñëw na andi ab ndimbalam ci biir màggalu ko Touba, jébal ko Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre. Ma ngay fësal moom Anta Sarr Diacko ne toll ci 3000 ci ay famille yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bu sell bi ci Touba te ab ay bourse familiale daañu leen jàppale ci lu jëm ci wàllu ceeb ci jamonoy màggalu ko Touba. Ki nga xam ne tam moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre feelul na ko ci yooyu le kàddu di fësal daal ceeb boobu naam ñu ngi koy jox kilifa dina yi, waaye tam Serigne Sidi Makhtar Mbacké la mu gën a sàkku mooy ñu koy jox ñëw doole yi nga xam ne ñu ngi ci biir sancaan yi. Mbokk yi yëpp ponk lañu ko séenee faram-fàcc ci biir xibaar yi ak yu ni mel bu nees kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal bi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dañ leen ko waxee woon noonu la ñu daal di tàmbalee xibaar di ñëw njiitu réew mi di président Macky Sall fii ci dëkk bu sell bi ci Touba, bi nga xam ne ci la 3 waxtu jot ci la bàyyeekoo ci capitale bu réew bu Sénégal di ca Ndakaaru ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Egsi fi nag ci ay 5 waxtu fekk fi mbooloo mu takkoo takku ñu génn di ko teertu ci ay militant yoo xamante ne nii jàpp nañ daal ay farandoom la moom président Macky Sall. Ñenn ci ñoom ne yëkkati nañu ay kàddu ku ci mel ne député Abdou Lahad Seck Sadaga di fësal mbégteem ci li nga xam ne noonu la ko taalibe yi teertoo, ñu teewlu ko.
Ñu fas yéene rek mooy teeru président de la république, teeru bu rafet, ndax ku ne xam ne ne président de la république Touba daf ko ñor, mu def autoroute Ila Touba, yemut ci loolu mu def ay tali Touba, assainissement bi, jigéen ñi ku feebar faju yu baree bari mu defal ko waa Touba. Yemut ci loolu, suba mu war ñoo tegal xeeru hôpital bi ak xeeru li ñuy wax fi benn usine boo xam ne day defar déchets yi muy mbalit mi di ko def courant, muy lu am solo loo xam ne Touba yëg na ko. Démb yaa ngi gis ministre Mansour Faye ñëw na fi inauguré foo xam ne auto vidange yi fa la ñuy sotti. Kon ñun waa Touba dañoo war a delloon njukkal président de la république. Moo tax Serigne Sidi Mokhtar wax ne nañu ko teeru, ñu nit ñu jóg teeru ko ci suñu manière yu bari. Moo tax tey danañ ko teeru. Dafa wax tey day màggal si, dane tey day màggal si, yële da daan ñëw siyaare si yam ci, tey dafa siyaare si màggal si. Moo tax mu ne day jël yoonu suuf jonjante ak nit ñi.
Ci ab fàttali mbokk yi, ñëwug njiitu réew moom la daañ ci àdduwaat jëmale ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko digganteem ak Serigne Sidi Makhtar Mbacké ak itam li nga xam ne moom la fi nar a def ni ay réalisation. Ci ab fàttali ni ki suba dina teg ab xeer ci ab hôpital boo xam ne digge woon na ko fi, boo xam ne toll na ci lu toll ci 300 ci ay dal, waaye itam centre d'enfouissement technique boo xam ne nii day récupérer lépp lu jëm ci wàllu mbalit meeg yu ne mel di ko def courant, moom njiitu réew mi dina ko inauguré. Ginnaaw loolu tam dañuy àddu jëmale ci samba boy yi nga xam ne ñu ngi wëy def ay ñaawteef ci màggalu ko Touba gi. Loolu du samay kàddu, kàddu yu Bokar Diouf la. Ki nga xam ne moom moo di chef de service bu commerce bu Mbacké ma ngay fësal daal ay garab yu bëri ak ay produits yoo xam ne nii lu askan wi di jëfandikoo la ci lu jëm ci wàllum ñam. Teg nañu ko loxo ñoom waa service du commerce ñi ko fi dugal nag di ay samba boy yoo xam ne nii dañu koy def ngir wut ci am koom, te produit yooyu seenu gàpp dafa jeex, mën naa andi loraange askan wi. Waaye ma ngi leen di dànkaafu képp koo xam ne ni yaa nga jëfandikoo mbir mu ni mel rek nga xool bu baax gàpp ba, waaye itam ñi nga xam ne ñooy samba boo yooyu daañu leen teg ay daan képp koo xam ne teg nañ ci loxo. Ñu teewlu Bokar Diouf.
Liggéey bi moom door nañ ko, mot na weer daanaka. Ñu ngi ko njëkkee ci unité yi nga xam ne ñoom ñooy defar ndox. Saytu nañ leen ba xool ba xam ndax am nañ autorisation am déet. Yi ko ci amul teg nañ leen i daan. Biñ ci jógee tamit ñu ngi ci boulangerie yi. Visité nañ lu mot 100 boulangerie ak benn. Ñu ngi xool condition ñuy liggéey ak poids mburu mi nga xam ne moom la ñuy defar. Ñi nga xam ne teguwuñ ci yoon tam ñu ngi leen ciy teg. Taxaw nañ ci yoon yi aussi di xool oto yi li ñuy dugal ci dëkk bi, produits alimentaires yi.
Ndax conforme na, ndax périmé na am déet. Loolu oto yu bëri contrôlé nañ leen yëpp, yi nga xam ne nii seeni produit conforme wul téye nañ ko. Ñiy wéyal liggéey bi fan yi dugg nañ ci dépôt pharmacie yi, ñu ngi koy xool, di xool garab yu périmé yi ak yi nga xam ne contrefaçon la ak yooyu itam ñu ngi koy xool di ko retiré. Mooy bagage yi nga gis ne moom nga gis nii yii yëpp ci cadre boobu lañ leen jàpp. Ñu nañ wéyal liggéey bi aussi, continuer ci marché yi, lépp luy produit alimentaire boo xam ne ni baaxul rek ñu retiré ko circuit distribution yi. Waaw, ñi ngi koy saytu, ñu ngi koy saytu, ñu ngi koy saytu bu baax a baax. Bépp boo xam ne gis nañ ko ci mu xaw a tey suñu xel, dañ koy jël yóbbu ko suñu laboratoire. Am nañ laboratoire bu nekk Dakar. Muy ndox, muy ñam boo xam ne ni saa bu teyee suñu xel, même bu date bi périmé wul tam, dañ koy jël yóbbu ko laboratoire ñu saytu ko ba xam ndax baax na am baaxul, waaw.
Problème médicament yi fan ngeen leen di?
Waaw, dépôt yi lañ koy jëlee, ci dépôt yi te yu ci bëri ci buntu structure sanitaire yi la ñuy nekk, yooyu lañ fa lañ ko jàppee, waaw. Fi mu ne toll na ci 756 boîtes yoo xam te ne yëpp dañoo périmé, waaw.
Seen date moo jeex daal.
Date yi dañoo jeex, waaw.
Léegi ñooñu yan daan lañu teg seen kaw?
Ah, dañ leen tegi daan, dañ leen di fayloo ay alamaan, waaw, parce que infraction économique moom boo defee, boo ko bu amee, dañuy wax da ngay def li ñuy wax transaction pécuniaire, mooy nga fay daa kii ay amende, ñu defal la quittance.
Ginnaaw loolu ñu daal di àddu jëmale ci wàllum dimbalante bi ci jamonoy màggalu Touba. Anta Sarr Diacko di jëriñ ci nga xam ne moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum dimbalante bi ci biir réew bu Sénégal, moom nag ñëw na ci dëkk bu sell bi ci Touba, andi li nga xam ne moom moo di ak ndimbalam ci biir màggalu Touba. Ma ngay fësal moom Anta Sarr di wax ne daal lu toll ci 3000 ci ay njaboot yoo xam ne nii am nañu ay bourse familiale, fas yéene nañ leen a jàppale ci jamonoy màggal Touba. Waaye itam kër kilifa yi kenn ku ca nekk dugal nañu fa ceeb bu takku boo xam ne nii taalibe yi daañ ci mën a xéewlu. Ñu teewlu Anta Sarr Diacko.
Sénégal yépp kon bu ñëwee ci béréb, lépp lu ñuy joxe dañ koy yaatal. Ci yaatal googu lañ ne nañu xool néew gi doole yi, ñu boole leen ci. Buñ nee néew gi doole nag, mooy couche vulnérable yi rek, handicapé yi ci la ñu bokk, ñi nga xamante ne ñooy yore daara yi tamit ci la ñu bokk. Ñooñu ñëpp dañoo teg ay kuréel, jël ceeb bi yóbbul leen fa. Mbàkke yóbbu nañ fa ci préfet bi, ñu teg fa benn commission pour séddale ko. Fii tamit comme niñ ko doon defee, am na commission buy tege ci sous-préfecture bi. Waa action sociale ñoom ñëpp ñoo fay toog, tànn ñi nga xamante ne ñoom leen war a jàppale, ñu jox leen ceeb bi. Daaw jéeg ak daaw dañu am ñi am bourse de sécurité familiale te président tànn leen di leen jàppale. Ñu toll ci atum ren ji ci 4512 yoo xamante ne am nañ ci bourse bi. Daaw ñu tànnoon ci 3000 yoo xamante ne dañoo jëloon ay oto di wër di dem ci quartier yi di leen fa jox ay ndimbal. Ren nag moom mooy li nga xam ne moom lañ ci indi, dañ ko teg ci loxo sous-préfet bi ak waa action sociale, ñu yóbbu ko teg ko ci benn béréb di leen ko jox. Xam naa loolu moo ci juste changement bi ci am ci atum ren, pour que 3000 yooyu nit ñu tànn leen, dañ leen boole nag ak ñeneen ñoo xamante ne amuñu ay bourse, ñu boole leen jox leen tonu ceeb yooyu nga xam ne moom lañ leen dénk pour ñu jox leen ko. Loolu mooy ne dañu yaatal, dañu bëgg ñëpp rek, képp koo xamante ne teg nga sa tànk ci Touba, bu bés baa nga am pepp bu ndaw boo mën a terale gan yi. Ndax defe naa loolu la ñu Sëñ Touba digal, mooy màggal gi nañu bernde, nañu accueillir nit ñi, nañ leen teral, nañ leen yaatal, nañ leen jox ñu lekk ñu naan, bu kenn xiif. Te ci loolu tamit mooy tànku président de la République, mu ne lépp lu ñuy.
Ginnaaw kàddu yi Anta Sarr Diacko yooyu le ak ba mu jébbalee li nga xam ne moom moo di mbir yooyu le, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom porte-parole yoonu murid bi nag tontu na ko ci ay kàddu di fësal daal Serigne Sidi Makhtar Mbacké naam li nga xam ne nii bëgg na ko moom mooy ñu fexe ba képp koo xam ne nii way néew gi doole nga, sa loxo gëjut sa ginnaaw, nga gis sa bopp ci màggal gi, daal di koy gën a yëg bu baax a baax. Ba tax na ceeb boobu ñuy andi ci kër kilifa yi baax na lool, soxla nañu ko, waaye la ko gën a yitteel mooy ñu fexe ba yóbbu ko ci sancaan yi ak gox-goxaan yi nga xam ne moo gën a sori ci dëkk bu sell bi Touba, ngir askan wa fay dund itam daal di mën a yëg seen bopp bu baax a baax ci 18 fan ci weeru safar. Ñu teewlu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen xamal ne rawatina li ngeen jox sëriñ bi sax baax na, ndax lu ngeen def ci lu baax rek ci moom la war a tàmbalee ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye la ko gën a yitteel rek mooy li jëm ci njaboot gi, ndax moom xëy na bu ngeen ko ko joxee it da koy joxaat nit ñi, bu ngeen ko ko joxut tam dana fekk mu am fa. Waaye ñi nga xam ne nag ndimbale bu jógewul ci yéen àgg ci ñoom dana metti ci ñoom, waaye danañ am jafe-jafe. Kon Ni ngeen ko yaatale ci ñaari at yi muy dem ci quartier yu sonn yi, ñu gën a néew doole, lu ngeen ci gën a mën a def rek na ngeen xam ne loolu moom sëriñ bi ngeen ko defal. Ndax képp koo xam ne gàddaay na ñëw fii ngir dëkk si ak Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi bu sañoon lam bàyyi fam gàddaay lu ko gën a baax la fi fekk. Kon nag yéen ñi nga xam ne loolu ci seen loxo la nekk, mu war leen ngeen di ko def, sëriñ bi leen ci sant di leen ci gërëm. Ngeen xam ne ba ci ki gën a néew doole lu ngeen ko defal rek moom ngeen ko defal. Waxtu bu nekk ma di ko fàttali Sëriñ Abdul Ahad Mbacké, dafa am benn leçon bu mu joxe woon boo xam ne ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Ndax responsabilité képp koo xam ne suñu borom jox na la ko nga nekk ci kanamu nit ñi, moo xam kilifa diine nga, moo xam nga kilifa àdduna nga, ne Seydina Omar da def rek dalaa war, mooy di geestu nit ñi, di nemmi ko, di leen xool ci waxtu yoo xam ne sax nit ñi duñ yëg, di xool ba xam.
Ginnaaw loolu dañuy àddu jëmale ci mbokku taalibe yi murid yi ni ñuy wëyee di màggal weeru safar bi jëm ci 18 ci weeru safar. Ñooñu le bokk nañ ci kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale jàngalekat yi alxuraan yu jigéen ci dëkk bu sell bi Touba. Ñoom nag safar ji ña ngay fësal nañu koy màggalee, mooy daje def ay bernde, jàng alxuraan, jàng xasida, waaye itam gën a waxtaan ci seen biir. Bi la yoon nag moom moo di ñaareelu édition ñuy amal màggalu ku safar gu ni mel. La nga xam ne nag moom lañ jël ren jii ni ab thème mooy fexe ba gën a ñaax askan wi, waaye itam gën a ñaax mbokku jigéen yi ñu gën a daal di àndal ak li nga xam ne moo di jikko yi ñu gën a xam ci ñoom, di jikko yu baax ci réew bu Sénégal, waaye gën a moytandiku jumtukaayu xarala yu yees yi ak ay loraangeem. Ñu teewlu ki nga xam ne moo yoroon kàddu kuréel googu nga xam ne moo lëkkale jàngalekat alxuraan yi jigéen ñi di soxna Maam Faty Lo ci micro Razak Touba.
Ndaje mi solo si mooy soxna yi nekk Touba di jàngale alxuraan ci njiital soxna Maam Mariam Mbàkke moom Serigne Souhaïbou. Ay at ci ginnaaw ci lañ dajaloo kat gis ne war nañoo am mbooloo mu leen lëkkale ñoom soxna yi. Soxna Maam Mariam sos benn association tudde ko Almanahilu Safiya, mooy mbooloo mi lëkkale jàngalekat alxuraan yu jigéen yi ci Touba. Nga xam ne ñi ci bokk ñëpp daanaka kenn ku ci nekk yor nga sa daaray bopp, waaye nag ñu booloowaat nag jiital soxna si mu nekk ci suñ kanam, ñu ngir ñu gën a mën a mànkoo, ndax loolu day tax luñ songu mën koo daanandoo. Ñu gis na nag weeru safar wi war nañ cee taxaw, ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu xam nañ ne li mu am lépp ci yoonu géej gi la ko amee, te moom la ñuy màggal bis bu mu fi jógee woon. Bi mu demee ba ñëw nag ba suñu borom fay ko fayam gu rëy gii, mu ne nag képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa bu 18 dellusee ci weeru safar nag ma sant la sama borom. Nga xam ne ab jaam la boo xam dafa sant boromam ba lott ca, woote na nañ ko ko santale. Wax na it képp ku ci feeñ dootoo nëbb, ne it fépp fu fi ñaar dende, kii fonk màggal gi, ki ci des fonk ko, nee na bu déwén saa ka ko fonkoon suñ borom dana def ci moom loo xam ne da koy tiimee ka ko fonkut. Kon ñu gis ne ñun ñii di yëngatu ci alxuraan war nañ cee am ab taxawaay. Ci xalaatu soxna Maam Mariam ñu taxawal ndaje mii. Ren mooy deuxième édition bi, daaw lañ ko njëkk a def, suñu thème moo nekkoon sëriñ bi ak alxuraan. Ren di deuxième édition bi ñu gis ne jamono ji toll na foo xam ne képp koo xam ne amee nga responsabilité ci yar, tiit nga ci sa ëllëgum réew ak nu muy jokkaloo ak démbam, rawatina ñi nga xam ne soxna yu baax yi fi jaaroon nga xam ne ñooy suñuy référence di suñuy fierté. Gis nañ ne it tolluwaayu jamono ak jumtukaayu xarala yi ñuy jëfandikoo, nga xam ne ku la ko gën a jekku gën laa jekku xolu doomi aadama yi ak seeni xel, loolu waral na jamono ji lëmbaajoo, looloo tax ñu gis ne.
Ginnaaw loolu ci ni ñuy màggalee safar gi ci taalibe yi ci la ñuy desandi ba nëgëni. Kuréel gi nga xam ne itam moom moo lëkkale jaaykati pièces détachées yi ak ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllum mécanique ak ñuy defari wataak yu na mel, ñoom it nag amal nañ seenu safar ca garage bu Touba. Nañu koy amal ñoom itam mooy fexe ba def ay bernde yu takkoo takku jébbal ko mbokku taalibe yi nga xam ne dañuy màggal si, waaye itam na def am njàngum alxuraan, njàngum xasaay daal di koy fanaane wéye loolu itam ba fii rek ñuy dugg ci 18 ci weeru safar. Ña ngay wax itam année bii moom mooy seen ñeenteelu yoon ñuy amal mbir mu ni mel. Gis nañ ne weeru safar daal weer la woo xam ne weeru xéewal la, moo tax ñoom duñ ko des benn yoon ginnaaw. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moom moo yoroon seen kàddu ni Maam Góor Ndiaye ci micro Razak Touba.
Solos bis bi de xanaa santati Sëñ Tuubaa rek, comme duñ jóg ci di ko sant moom, solos bis bi lépp sant ko la rek. Li war a bis bi lépp daal mooy sant Sëñ Tuubaa ak waajal màggalam gi xëy mooy 18 safar. Loolu daal ci lan taxaw nii. Nag daay mën nañ ni daayira lan, mën nañ ne ay dongay Sëñ Tuubaa lan, dongay Sëñ Saaliw yuy liggéey fii ci garage bi. Waaw. Nag dañuy yëngu ci njaayam pièce, ci leen yëngu, Biñ ci yëngoo tam ñu booloo manko daan daal war nañu mën a am daayira boo xamante ni dafi taxawal ngir liggéey sëñ Bamba. Dañuy jàng alxuraan, danañ fi wàccee ay limu kaamil, danañ fi jàng ay xasida, jàngkat yi dana ñëw, danañ berde gan yi. Kuréel gi bu ne jaaykati pièces yi takku nañ, mënuñu sax jaaykati pièces kese la, ndaxte am na ay jaaykati pièces ci biir, am na ay jaaykati ferraille, mécaniciens yi ak jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir garage bi di liggéey, ñoom ñëpp ci biir kuréel gi lañ. Màggal gi ni ñu koy waajale ñu ngi ci moom bu baax a baax a baax, maanaam ñu ngi ci bu baax a baax, jàngi xasida, wàccee kaamil, berndeel ñi fi gan ñi di séntu màggal gi.
Jàngeen jëf mbokk gi teewlu geeg ci bàyyi gi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen sant leen gërëm ci bàyyi gi xel ci seen xibaar yi bàyyeekoo ci màggal Touba édition 2016. Ñu ngi leen di dig daje suba ak jàmm, leen ñaanal màggalu jàmm, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.